Mbiru jigéen ñi. Arab yi bu njëkk daanuñ donnuloo gune. Daanuñ donnuloo jigéen. Magam góor moom la ñuy donnuloo. Ñu ne ndax mooy taxawu. Gune yi ak jigéen ñi comme dañ leen a taxawu. Jarul ñuy donnu. Bi alquran ñëwee nag. Weddi loolu, maanaam dindi fi loolu. Xam gaañoo xam ne at ak mbiru àtte boobu nag. Ci lay wax. Ne ko wa yastaftuunaka, ñu ngi lay laaj de. Gaañi de ñu ngi sàkku fatwa de. Ñu ngi sàkku hubbeeku. Ñu ngi lay laaj fatwa de. Fi nisaa, ci mbiri jigéen ñi. Gaañi de ñu ngi lay laaj ci mbiru jigéen ñi ak mbiru seen dono. Qul, wax leen ne. Ñooñu di la laaj ne leen. Allahu borom bi. Yuftiikum, dana mu leen hubbi. Fiihinna, ci mbiri jigéen ñi. Yàlla dana leen ci hubbi de. Mën naa xam réyal mbiru jigéen ñi. Moo tax mu jël fatwa bi. Xen ko ci boppam. Ne wama, ak li nga xam ne. Yutla, def na ko jàng. Aleykum, ci yéen. Fil kitaabi, ci téere bi. Yàlla daal. Ak li ngeen a jàng ci alquran. Dana leen defal fatwa. Ci mbiru jigéen ñooñu ngeen di laaj. Su dee maa gi dañ ko atif ci Allah. Kon loolu la. Qul, ne leen Allahu Yàlla. Yuftiikum, dana mu leen hubbee. Fiihinna, ci mbiru jigéen ñi. Wama, ak li nga xam ne. Yutla, def na ko jàng. Aleykum, ci yéen, fil kitaabi, ci alquran. Loolu it dana leen ci hubbee. Mu ngi mel ni nga nafaani zaydun wa ataa'uhu. Seet ak mayam jëriñ nañ ma. Dafa da nga bëgg a réyal may gi rek. Ni ko nafaani ataa'u zaydin. Loolu lay do rek. Nafaani zaydun wa ataa'uhu. Seet jëriñ na ma ak mayam. May gi la jëriñ. Daanaka nafaani ataa'u zaydin. Bu dul bëgg a réyal li nga wax. Noonu la. Dégg nga? Buñ noon maa yutla aleykum, yuftikum maa yutla aleykum fil kitaabi. Kon itam doon na doy. Waaye réyal mbiru fatwa bi ak mbiru téere bi moo tax ñu waxee nii. Mën naa xam loolu la. Wala boo qul, wax leen ne. Allahu Yàlla. Yutla, yuftikum, dana leen hubbee. Fiihinna, ci mbiri jigéen ñi. Fi yataama nisa. Wa maa, li nga xam ne yutla, def na ko jàng, aleykum, ci yéen nag, fil kitaabi, aji nekk la ci téere bi. Fatwa bi nag da ngeen ko gis ci téere bi. Mu nekk jumla i'tiradiya boo xam ne dafa dox diggante yuftikum ak fi yataama nisa. Noonu itam mën nañ ko ko i'rabe. Firi hinan la itam. Lu ci nekk rek mufassiroona yi wax nañu ko. Xam nga ni ñu mënee naxu moom kéemaan, dañ ko man ba ëpp, dañu ko man lool daal. Ñu ne maam yi mën nay xatifu ci Allah. Suba gën a rëyal mbiru fatwa bi la. Wala wa ma yutla alaykum fil kitaabi day nekk jumla boppam rek. Bu dox yuftikum fiihinna ak fi yataama nisa. Ñu ne loo ko ci def rek baax na. Wa ma yutla alaykum fi yataama nisaa yi, ci jirimi jigéen yi. Gune yi jigéen yi xamul bàyyi. Allaati, gune yi jigéen yi nga xam ne. Laa tootoona hunna, yéen du ngeen leen jox. Maa, li nga xam ne kutiba, dogaleef na ko ci miraas. Lahunna, ñeexal leen. Gune yi jigéen yi xamul bàyyi. Te daanu leen nangoo jox seeni cër ci miraas. Sama borom dana leen leeralal seeni mbir. Jàng nañ ko ci gannaaw. Li rijaali nasibun mimma tarakal walidaani wal aqrabuun. Wa lin nisaa'i nasibun mimma tarakal walidaani wal aqrabuun. Jàngoon nañ ko ci bopp saar wi. Wa tarxabuuna, ngeen di xemem. An tankihuhunna, ci bu ngeen dencat leen. Gune yooyu le xamuñu baay. Te ku ci rafet. Ngeen bàyyi xel takku ko. La xel la ca moom du ngeen ko def. Bàyyi xel bu deexee rek ngeen mën a lekk, bàyyi xel man di lekk alalam. Loolu de daan ngeen ko def. Jaadu hut de. Su fekkee raxiba bi danga ko nattaleel fii. Wala wa tarxabuuna, ngeen sib. An tankihuhunna, ba ngeen dencat leen. Gune yooyu de xam ne xamuñu baay. Te ku ci taaruhut, da ngeen koy sàgganee rek. Du ngeen ko may jëkkër. Du ngeen ko taxawu. Xanaa bu dee xam dara rek, ngeen lekk ko. Yooyu itam xam nga baaxut. Yataama nisaa yooyu nga xam ne ni ngeen nekkee woon ak ñoom baaxut. Sama borom tabaraka wa taala dana leen ci defal fatwa. Xamal leen ne war ngeen cee jàjju. Wal mustad'afiina, ak ñu néew doole ñi.
Minal wildaani ci gune yi. Ak gune yi nga xam ne ñu ndaw lañ. Ñu war leen a taxaw. Ñooñu dee fatwa bi laaj na. Nga jox li ngeen jox leen seeni xàq de. Daan ngeen leen sàgganee nag. Wa an taqumu. Ak ngeen taxaw. Lil yataama ñaar jirim yi. Bil qisti ci maandu. Bokk na ci lim leen a digal itam. Bu nit deexee, xalalam ngeen jëfandikoo ci maandu. Ci bu ngeen a miiras. Wala ku ci bëgg a takk gune jigéen gu xam ne xamul baay, nga jëfandikoo maandu ci canam. Loolu ci liñ leen a digal. Waaye nit dee, nga jël xalalam, joxoo ca gune ya. Kii xamul baay, yow yaa ko xamee, nga takk ko tax canoo ko. Loolu baaxut. Wa ma tafaalu, lu ngeen def, min xayrin ci yiw laala moom yiw la. Lu ngeen def, fa inna Allaha naka Yàlla, kaana nekk na mu, aliman de aji xam bihi ci moom. Lu ngeen def muy lu baax, borom bi xam na ko de. Te mu ngi xam fayam. Xam nga daf leen jàjji te lañ daan def te duu ko. Mu xemem loo leen def lu baax. Loolu la rek, dégg nga. Gis nga ko bu baax a baax. Ay bi ñuy jàng si, dañ ne kuñ naan Xawla muy doomi Muhammad ibnu Maslamata, ci moom la wàcci. Wala sayyidatuna Sawda bintu Samata, zawju nabii sallallahu alayhi wa sallam, ci moom la wàcci. Lu ci nekk dañ koy wax. Waaye buñ ko jàngee rek da nga xam mbir yi. Mu ne wa inimraatun, bu ragalee jigéen, nga firi haale xaafat, min baaliha ci borom këram, nusoosan moy. Jigéen bu ragalee ne borom këram da ko jox gannaaw. Ci misaal, dafa gis ne des nay rafet. Wala dafa gis ne màggat si na. Te jombut borom kër gaa ngi xamee gune. Wala mu ngi xamee jongama. Mu ragal daal affaire bi nam doon neexee wàññeeku. Loolu bu ko ragalee. Aw iradan wala du mooyu. Mooy bu ragalee loolu. Fala junaaha déet bakkaat. Alayhima da leen war ñoom ñaari way dencante yooyu. Muy soxna seeg borom këram. Ay yasaalaha ba ñu juboohat. Baynahuma ci seen diggante. Sulhan ak ak juboo. Kon itam ñi waxtaanee noo xam ne dañ mën a bokk nekk ci sutura. Kooki du haay. Kooki itam du haay. Moom daal mag la. Borom kër gaa ngi xam soxna si gune. Gis na ne daal kii moom, su ma yeboo jàppee ko muy sama doom rek. Mu waxtaan ak borom kër gi. Ne ko daal man la nga ma doon sédd. Soo yeboo nga faree ko kii rek. Façon yooyu. Sayyidatuna Sawda, te mooy dikk ci loxol yonent bi. Booba dafa mage. Ndax jaaroon na ci ay nit jakk. Gannaaw bu mu fi dikkee, la Sayyidatuna Aïsa dikk. Mage gim mage. Bi ko yonent bi fasoo jéggal. Moom bi mu xamee loolu, daf ko wax na ko lépp lu ma daan xam ci yow, ndég sa soxna la, dama ko bëgg a farale Aïsa. Su ko defee man nga baal ma fi buum gi rek. Man nga baal ma fi buum gi rek. Man nga baal ma fi buum gi rek. Waaw. Lépp lu ma daan xam ci yow, ndég sa soxna la, léegi dama koy farale Aïsa. Su ko defee man mu doone buum gi ñu boole rek. Lu mel noonu dagan na jigéen defal ko borom këram. Su amee soxna sum yaakaar ne, su borom kër amee soxna sum yaakaar ne moom lay gën a jublu ci moom. Xam nga lu wax de. Ma ne wa inimraatun, bu ragalee jigéen, nga firi haale xaafat, min baaliha ci borom këram, nusoosan yëkkateku. Mooy daal xaw ko jox gannaaw di ko el daal. Ndax xëy na dafa des a rafet wala daal mu ngi xool ku gën a rafet daal. Aw iradan wala du mooyu. Wala daal moom ragal na borom kër gi daal dese yenu ci moom daal. Ndég yeneen i mbir yi rek. Mais loolu bu amee, fala junaaha déet bàkkaar alayhima da leen war ñoom ñaari way dencante yi. An yasaalaha ba ñu jubóohat. Sulhan ak ak jubóo, kon itam mën nañu waxtaan rek. Am nuñ tëralee nekk gi rek. Bokk nekk ne fi rek. Mbir yi doxee comme nañ ko tëralee ci jubóo. Mooy loolu dagan na. Waaye wa uhdirat.
Baynahuma.
Baynahuma seen digg sulhan ak ak jubóo.
Mu ne waaye wa uhdirat wasulu juboo nag. Xayrun moo gën. Ala kulli haal juboo nag moom moo gën moom. Jigéen daal gannaaw yaa ngi koy denc. Husnul muasarati. Ala kulli haal moo gën. Moo gën tàggoo. Moo gën du mooyu. Moo gën nusoos. Ala kulli haal juboo daal moo gën. Waaye dafa am loo xam ne bindare nit la. Wanaan wa uhdirat teewaleef na. Alanfusu bakkan yi. Assuha nay. Nay gu ànd xiir. Mooy suhu. Buuxloo ko tane. Mu ne waaye nit dafa bindoo nay. Jigéen ci boppam. Baxee wu jëm borom këram. Yombut ko noonu. Góor itam. Mandu ci ki nga xam ne moo ne ci xolam. Yombu ko noonu. Wëlbatiku jëm ci kim jox gannaaw. Yombu ko noonu. Waaw, jigéen itam baxee wu jëm borom këram. Yombe wut ko noonu. Ah, góor gi itam wëlbatiku ci kim jublu. Ah, yombe wu ko noonu. Yombe wu ko noonu, yombe wut noonu. Wana wa uhdirat teewaleef na. Alanfusu bakkan yi. Assuha nay. Ah, mbir yi moom ala kulli haal nit ak nam bindoo rek. Li ma la wax noonu ndax jigéen ji it baxee wu jëm borom këram. Ah, kooku du yombee noonu. Ah, góor gi itam walbati ko ci ki nga xam ne moom la jublu. Kooku du yombee noonu. Waaye nag wa in tuhsinu, bu ngeen rafetalee xàndoo gi daal. Wa tattaqoo, ngeen teet jeng daal. Waaye su ngeen xamee kër daal dajale ay nit. Rafetal xàndoo gi jub wattandeku jeng. Fa inna Allaha, naka Yàlla. Kaana nekk na wala mosul dañ. Xabiran daaji xam. Bi maa ci li nga xam ne taamaluuna. Yéen a ngi koy jëf. Kon it borom bi xam na rafetal gi. Xam na itam wattandeku jeng gi. La muy fa lay fay ga. Mu ngi ko xamee. Walan tastatii'u, du ngeen man de. Yéen góor ñi du ngeen mosa man. An taadiloo ba ngeen xemale hat. Bayna nisaa yi ci diggante jigéen ñi. Dajale ay soxna ci sa kër. Ñépp tolloo rëkk place ci sa xol. Loolu man leen ko. Xam nga li tax? Mooy jëmm yi bokkuñ. Ku ne xam ne jëmm yi bokkuñ. Te yow benn xol nga amee. Jikko yi bokkuñ. Te yow benn xol nga amee. Doxalin yi bokkuñ. Te yow benn xol nga amee. Loolu mooy tax rek ñépp nañ tolloo nag. Ci benn xol bi nga xam ne fenn la mën a am. Te jëmm yi bokkuñ. Jikko yi bokkuñ, doxalin yi bokkuñ. Kooku mënta nekk. Mënta nekk. Mënta nekk. Waaw. Loolu mënta nekk. Walaw xarastum, ak lu ngeen ci xiir xiir nag. Ak loo ko bëgg-bëgg. Man la ko. Waaye nag fala tamiiloo, bu leen di jeng nag. Kullal mayli, gépp ak jeng. Fa tadaruha, ngeen bàyyi ka ngeen jox gannaaw. Kal muallaqati, mu mel ni ku ñu haj barab rek. Waaye nag ki nga jublu rek nga xenu ca moom, xenu ca moom rek. Keneen ki nga ba ko rek. Moom melut ni xam na jëkkër. Te féexut féex ak ko amul jëkkër. Waaw. Yow fi jëkkër war a taxaw, taxawu la ko. Te yaa ko teree féex ba sëyi feneen. Ci loolu day mel ni kuñ xaj rek, nekkul ci kaw, nekkul ci suuf. Loolu mooy lan? Bu leen def noonu. Da ngeen a góorgóorlu lu ngeen man. Li ci xol bi xam ne moomu leen ko. Ngeen baxee ko Yàlla mi ko moom. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu doxaleen doxalaat doxalin wu rafet. Dafay wax ne sama borom, man lii laa moom. Li nga moom, li nga moom baal ma ko. Jéggal ma ko. Lii laa moom. Li nga moom jéggal ma ko. Waaw. Wa in tuslihoo, bu ngeen xéwénalee nag. Waaye lu mën a xew nag ngeen maandu nag. Sàmmuhante kenn ku nekk ak cëram. Wa tattaqoo, ngeen te jeng. Fa inna Allaha, naka Yàlla. Kaana nekk na mu. Xafuuran de jéggalaa koon li ci xol bi. Rahiman de aji yërëm. Li ci xol bi nag boo ko baxee ci xol bi. Cër yi moom nga di jëfandikoo maandu. La ca xol ba moomu la ko. Yàlla du la ko toppee. Ba tey rek ñëwee rek. Mu ne wa in yatafarraqa, bu ñu tàggaloo ñoom ñaari way dencante yi. Ñaari nit bu ñuy sëy dem ba ca kanam seen diggante jeex. Jeexee na ci faseeg yooyu. Su boobaa it yuxni dana doyluloo. Allahu Yàlla. Kullan képp ci ñaari way dencante yi. Min saatihi ci yaatum wala ci ngëneelam. Min saatihi ci ngëneelam.
Diggante bu jeexee, ñoom ñi àndoon te jeex, dañuy xam ne Yàlla mi leen boole woon moo leen xaajale. Su ko defee kenn ku nekk seet diggante moog Yàlla ca morom ma. Kenn ku nekk rafet njortu ci Yàlla ci morom ma. Jàpp ne soxna si jógee na ci loxoom, bu ëllëgee dana dem ci loxol mbokk rek. Moom itam mu xam ne borom kër gi tàggoo na ak moom, bu ëllëgee dana jël mbokk rek. Loolu moo gën. Noonu lañ ko war a jàppee rek. Wa yatafarraqa, bu ñu tàggaloo ñoom ñaar, ñoom ñaari way dencante yi. Su waaye yuxni dana doylu loo Allahu Yàlla kullan képp ci ñaari way dencante yi. Min saati yi ci ngëneelam. Mu wan la loo ko gën a nangoo. Mu ne wakkaana nekk na Allahu Yàlla waasihan de aji yaatu ngëneel. Hakiman de aji ñaw ci nim leen tëralale. Yaata Yàlla ngëneelam. Ñaari way dencante yi xaj nañ ci. Te itam tëralinam ku ci ñaw la, ku ci nekk xam na la gën ci yow. Mu wax la loo gën a xamee. Yuxni laahu kullan min saatihi. Mu ne walillahi, ñaal na Yàlla. Maa lépp lu xam ne fi samaawaati nekk na ci asamaani juróom-ñaar. Wa maa ak lépp lu xam ne fil ard nekk na ci suufi juróom-ñaar. Koo moom lépp lii de yi, ku mu wax ne mën naa la baaxee, war nga koy nangu de. Ndax du koo xam ne moom lii lépp, ku mu wax ne mën naa la baaxee, war nga koy nangu de. Walillahi maa fi samaawaati maa fil ardi. Ñëw na ci digg bi ñetti yoon. Waaye benn dut ci takkaraar. Bu mu ci mën a doon la jiitu la àndal rek. Waaw. Bu mu ci mën a la jiitu la àndal rek. Mu ne wala qad wasaynaa, dénkoon nañ ñun Yàlla. Alladina ñi nga xam ne uutoo joxeef na leen alkitaab ay téere. Ñi nga xam ne wàcce woon nañ ci ñoom ay téere. Ni ki yahood yeeg nasaraan yeeg ñeneen ñi. Dénkoon nañ leen. Min qablikum ci njëkk seen. Ñi nga xam ne dañoo amoon téere lu jiit seen téere bi. Wa iyaakum ak yéen ñii lay, ak yéen ñii. Yéen ñi Alquran. Dénk nañ leen de. An luy dénkaane ba mooy ittaqoo, na ngeen ragal Allah Yàlla. Mu ne ragal Yàlla ndénkaaneel Yàlla la. Lu xam ne ba nit ñi rotee ci àddina ba léegi mu ngi koy dénkaane. Yéen ñi ñu jox Alquran, ci ndénkaane bi ngeen bokk. Ñi leen jiitu woon ci ndénkaane bi lañ bokk. Moom rekk daal moo de loo xam ne koo ko xam ci moom, man ngaa dogu ne kii lim nekk, bu ci génnut, ngërëmal Yàlla dina ko ci fekk. Loolu taqwa rek moo ko man. Moom rek li ñuy xaaree ngërëmal Yàlla. Waaye leneen mënu ko. Waaw, ragal Yàlla rek nga mën a xam ci nit. Mën a dogu ne kii de li ne ci moom mii, su fekkee jogu ci, Yàlla dina ko gërëm. Loolu taqwa rek moo ko man. Mais xam-xam kese mënu ko. Alal kese mënu ko. Daraja kese mënu ko. Taqwa rek moo man loolu. Loolu moo tax mu ne ndénkaaneel Yàlla la. Lu xam ne da ngeen ko fee fekk. Te yéen it ci ngeen bokk na. Waaw. Wala qad wasaynaa, dénkoon nañu. Alladina ñi nga xam ne uutoo joxeef na leen alkitaaba téere min qablikum ci njëkk seen. Ñi leen fi jiitu woon xamooni téere. Comme yahuud yi ñu joxoon Tawra, nasara yi ñu joxoon Linjiil. Wa iyaakum ak yéen ñii jox Alquran. Dénk nañ leen de. An luy dénkaane ba mooy ittaqu, na ngeen ragal Allah Yàlla. Na ngeen ragal mbugalam Yàlla, di ko topp. Wa in takfuroo, su ngeen weddee Yàlla, wala su ngeen weddee ndénkaane li, su fekkee weddi ngeen ndénkaane li, fa inna lillah, ñaal na sama borom, maa li nga xam ne fi samaawaati nekk na ci asamaani juróom-ñaar, wa maa ak li nga xam ne fil ard nekk na ci suuf juróom-ñaar. Su ngeen weddee ndénkaane li, xam leen ne defu leen ku kenn kenn ku dul seen bopp. Borom bi soxlaalul leen dara. Moo moom asamaan yi, moo moom suuf yi. Bu ngeen sàmmee dénkaane bi, sàmm ga la mooy jëriñ, yéen lay dal si. Su ngeen ko sànkee, sànk ga la muy wàññi, yéen lay dal. Gis nga bu baax a baax. Li ko jiit la àndal. Wa kaana mosul dañ Allahu Yàlla ganiyan de aji doylu walis bindeefam yi. Hamidan de aji sant. De ku ñu sant. Yàlla ku doylu walis bindeefam yi la. Ku ñuy sant la. Kon buy santaane taqwa, du soxla seen taqwa bi la. Waaw, ku ci def taqwa sa bopp nga ko defal. Ku sànni dénkaane bi sa bopp nga ko teg. Mooy beneen bi, dégg nga.
Walillah. Aji nekk la ñaar sama borom. Maa li nga xam ne fi samawaati. Nekk na ci asamaani juróom-ñaar. Wa maa ak li nga xam ne fil ardi nekk na ci suufi juróom-ñaar. Yàlla moo moom asamaan yi. Moo moom suuf yi. Kon ko yebu sukkandiku ci moom de. Ma ne wakkafa doy na. Billahi yàlla. Wakiilan ci ku ñuy sukkandiku ci moom. Waaw, moom aye bi ñëw na ay yoon. Waaye yoon bu mu ci mën a doon ak lañ ko soxlaa rek. Waaye du mujarradu takraar rek. Du mujarradu takraar rek. Mu ne iyasa bu soobee moom yàlla. Yusibkum mu demee leen. Mooy mu jëlee leen fi. Ayyuhan naasu ay yéen nit ñi. Wayaati mu dikkee. Bi aaxarina ñeneen. Sama borom nekk ngeen fi nekk. Daf leen fi ba ci coobareem rek. Waaye su ko neexoon yéen ñëpp mu raafal leen. Andi fi ñeneen. Wakkaana nekk na. Wala mosul dañ. Allahu yàlla. Qadiran de aji man. Ala zalika ci loolu. Loolu du dara ci kàttanu yàlla. Kon ni daal la demee. Bu ngeen fi nekk moo leen fi ba. Mu wéy mu ne man kaana ku nekk na. Yuridu dana may ci jëfam. Sawaaba dunya poñatam fay ak àddina. Koo xam ne moom li muy liggéey ci diggante mook yàlla. Àddina dong moo ko tax de liggéey. Moom daal buy xare ji. Ah, mànga tax rek. Buy julli ji. Buñ dawal ci moom xatte yi ñoo dawal ci xéefar yi rek. Moo ko tax de julli ji. Koo xam ne yëngatum ci diina. Nii la demee de. Fa indallahi nekk na fa yàlla de. Sawaabu dunya fay ak àddina. Wal axirati ak fay ak àllaaxira. Moom de waaye njëriñal àddina. Fay ak àllaaxira. Yëpp ko, yëpp de yàlla ko xam. Te mën naa joxe ñaari de. Lu waral nag nga janoog li gën nag. De soxla woo liñ gën rek. Loolu nite la est-ce que? Lu waral nga janoog li gën. Man koo xam ba pare. Janoo ki koy joxe. Da ko laaj li nga xam ne dafa yées. Loolu kenn war na ko def. Loolu moo tax loolu du nite. Man kaana ku nekk na mu. Yuriidu de namm. Sawaaba dunya fay ak àddina. Fa indallahi nekk na fa yàlla. Sawaabu dunya fay ak àddina. Wal axirati ak fay ak àllaaxira. Wax dëgg yàlla nag takku sàkku li gën a kowe nag. Sellal jëf daal mooy gën. Wa kaana mosul dañ. Allahu yàlla. Samihan de aji dégg. Lépp lu ñuy dégg. Basiran de aji gis itam. Lépp lu ñuy gis. Mu ngi dégg seen wax yi. Mu ngi gis seeni jëf. Yaa ayyuha alladina. Ay yéen ñi nga xam ne amanoo gëm nañu. Koonu na ngeen nekk. Qawwaamiina de wéy taxawee. Bil qisti ci maandu. Suhadaa de wéy seede dëgg. Lillahi ngir yàlla. Mbir bu amee. Yéen ñi nga xam ne ay jullit lañ. Ñi de ko lijjantee seen diggante. Ngella na ngeen ci am taxawaayu maandu. Ku ci xam ne moom war na caa seede. La mooy seede nay dëgg. Na ko yàlla tax di def. Koonoo nekk leen. Qawwaamiina de wéy taxawee. Bil qisti ci maandu. Saa su ngeen di taxawee mbir. Na ngeen sàmmuwanteeg la cay maandu. Suhadaa de wéy seede dëgg. Lillahi ngir yàlla. Mën naa am loolu mooy firi mi. Wala koonoo nekk leen qawwaamiina de wéy taxawee bil qisti ci maandu. Suhadaa mbirum ngeen di seedeel wéet nag. Lillahi ñaal yàlla. Mën naa xam loolu la itam lu ci ne dañ ko firee. Na ngeen maandu. Walaw ala anfusikum. Donte ci seen kaw la tegee sax. Donte mbir mi ci sa kaw la tegee. Na nga ci am seede bu maandu. Mooy nga nangu ne yow la rek. Ñu doxal ci yow àtte bi. Waaw, nit ki pour mu seede ala nafsi yi, day def iqraar rek. Mooy nga nangu ne yow la rek. Mu jeex. Dégg nga? Awil walidayni. Wala mu tegee ci kenn ci ñaari wayjur. Wala boog mbir mi boog ci wayjur la tegee. Xàgg nga ci war ko seede. Da ngay xam ne yàlla moo ëpp doole njureel. La yàlla santaane ci seede. Sooyee boo nga seede ko rek. Ne dëgg-dëgg moom la rek. Wal aqrabiina. Ak way jege ñaale yi. Wala boog muy mbokkam jege ñaale. Yooyu yëpp daal yàlla mi bind xaraaba. Jox ko xàqam. Da ngay xam ne moom bëgg-bëggam moo ëpp doole. Su boobaa nag mandu la santaane fii. Da nga koy da ngay mandu rek. Maanaam coow bu gaaree. Dalul sa kaw xaj na sax. Waaye buñ ko xàttee mu laal la. Bu mu tee nga xaw nga mandu ca. Mën naa am loolu mooy maanaam walaw ala anfusikum. Mën naa am loolu la.
Buñ ko xàttee mu laal la. Bu mu la ca teree maandu yow rek. Wala sa kaw la dal, na nga def iqraar rek. Lu ci nekk mën nañ koo déggee. Iyekun bu nekkee moom ki ngeen a seede. Te mooy borom coow li. Ganiyan de aji xoomal. Su fekkee dafa xoomal, bëgg lu ko neex, warut tax nga de ko seede lu moomut. Aw faqiran, wala mu de aji ñàkk. Wala muy ku ñàkk. Xam ci moom yërmande. Warul tax nga de ko seede lu dul dëgg. Fallaahu yàlla. Awlaa moo gën a xey. Bihima ci xanni yoog faqiiru. Waaw. Buy ku xoomal, buy ku ñàkk. Seetal sa digganteeg yàlla. Ku xoomal ki lim xam yàlla ko ko jox. Kon jarut muy yàq sa digganteeg yàlla. Ku ñàkk ki yàlla la ëpp yërmande ci moom. Kon jarul ngay yàq sa digganteeg yàlla. Xam nga ni lu wax de. Waaw, ki xoomal yàlla ko jox lim am. Bul nangu mu yàq sa digganteeg yàlla. Ki ñàkk yàlla la ëpp yërmande ci moom. Kon defal lim la sant rek. Waaw. Man iyakun bu nekkee moom ki ñuy seede borom coow li. Ganiyan de aji xoomal. Aw faqiran wala muy ku ñàkk. Yëpp allaahu yàlla awla moo gën a xëy bihimaa ci ñoom ñaar. Lay jagalal faqiiru, faqiir bi. Lay jagalal xaniyu bi. Yàllay ki ko xam de. Fala tattabi'u. Ba leen di topp. Alhawa bànneexu bakkan. Seede bu ngeen koy def. Ba leen topp seen bànneexi bakkan. Kii xoomal na. Nga de ko faral. Ndég li tëq ci loxoom rek. Na la ci riibal dara. Loolu bul ko def waa ji. Wala kii ñàkk na. Nga ne xam nga ci moom yërmande rek. De ko seedal lu xam ne nekkul. Loolu bu leen ko def. An taadiloo. Ngir bëgg a maandu. Su fekkee mahabbata nga nattale. Bañ leen a topp hawa nafsi. Maandu na leen jaral bañ koo topp. Mën naa doon loolu. Wala an taadiloo ngir ragal ba den ngeen di maandu. Ba leen di topp hawa nafsi. Ndax mën na leen a yóbbee ñàkk a maandu. Lu ci nekk mën nañ ko ko déggee. Gis nga ko bu baax a baax. Wa in talwoo bu ngeen leemee seede nag. Mbir nag yéen a ko war a seede. Waroon a wax lay dëgg. Waaye tourné ngeen seeni làmmiñ. Yàq ca dara. Ba mel ne li ngeen seede ak lii dëgg bokkul. Aw tu'ridu wala ngeen du mooyu. Wala lii yaa ko war a seede ñi xàtte ko. Nga bañ ne yow doo ko seede. Mu ne loolu bu ngeen ko defee. Fa inna allaha nag yàlla. Kaana nekk na wala mosul dañ. Xabiran daaji xam. Bimaa ci li nga xam ne taamaloon yi danga koy jëf. Su waa loolu ngeen def. Te mooy layyu. Loolu ngeen def. Te mooy iraad han adaay sahaada. Yépp de yàlla xam na ko. Mu ngeeg fayam. Mu ne yaa ayyuhal ladina. E yéen ñi nga xam ne amanoo gëm nañ. Yéen julit ñi. Aminoo sax leen ci gëm. Mën naa xam loolu la. Yéen julit ñi. Seen ngëm gi bu leen ci kenn jëlee. Mën naa xam noonu mooy firi mi. Yaa ayyuhal ladina, e yéen ñi nga xam ne. Amanoo gëm nañu. Aminoo sax leen ci gëm. Mu de julit ñee ko moom. Wala yaa ayyuhal ladina, e yéen ñi nga xam ne. Amanoo gëm nañ ci sahir. Aminoo gëm leen ci baatin waa ji. Nafiq yee ko moom. Mën naa doon loolu it di. Waaw. Wala yaa ayyuhal ladina, e yéen ñi nga xam ne. Amanoo gëmoon nañ Muusa. Aminoo gëm leen Muhammad waa ji. Yéen yahuud yi laa wax. Waaw. Mën ko déggee noonu. Wala yaa ayyuhal ladina, yéen ñi nga xam ne amanoo gëm na, gëmoon nañ Iisaa. Aminoo gëm leen Muhammad, yéen nasaraan yi laa wax. Man ko déggee noonu. Wala yaa ayyuhal ladina, yéen ñi nga xam ne amanoo gëmoon nañ ci alamu darri, ci alamul arwaax. Aminoo gëm leen ci fii yéen itam nag. Lu ci nekk man koy firee. Lu ci nekk dañ koy firee, dégg nga. Da ngeen a gëm billahi, ci yàlla, wa rasulihi, ak yonentam bi, wal kitaabi, ak i téere. Dañ ko maanaam mufrad la buñ def ci barabu jamu rek. Wal kitaab ak téere, maanaam ba ca kanam la. Wal kitaab ak téere. Alladi bi nga xam ne nasala wàcce na ko. Ala rasulihi ci yonentam. Na ngeen gëm yàlla. Gëm yonentam yàlla bi. Gëm téereem bi mu wàcce ci yonentam bi. Te muy alquranul karim, na ngeen ko gëm. Wal kitaab ak i téere. Alladi bi nga xam ne ansala wàcce woon na ko. Min qablu ca njëkk. Yeneen kutub samawiya yi jiitoon alquran. Yépp na nga leen gëm. Wa man yakfur, ku weddi na mu.
Billahi ci Yàlla. Wa malaikatihi. Ak malaka Yàlla yi. Wa kutubihi. Ak téere Yàlla yi. Wa rusulihi. Ak yonent Yàlla yi. Wal yawmi ak bis alaxiri bu daa ji mujj. Mu ne yile ku ko weddi. Faqad dalla réer na mu. Dalalan réer bañadan gu daa ji sori dëgg. Na xam ne koo réer la. Te parewul njub. Waaw, mu ne yii ku ko weddi. Koo réer koo xam ne parewul gindeeku la. Parewul gindeeku la. Koo réer koo xam ne parewul gindeeku la. Inna alladina naka ñi nga xam ne. Amano gëmoon nañ Muusa. Xanaa mooy yahood yi. Summa kafaroo topp ñu weddi. Bañ jaamoo hejlu bi. Summa amano topp ñu gëmaat. Ci gannaaw boo xamee ne jaamu na hejlu bi ba tuub. Summa kafaroo topp ñu weddi Iisaa. Dégg nga? Summa sdaadoo topp ñu dolleeku kufran ci kéefër. Ñu gën a doxee xéefër nag. Ci weddi yonent bi. Ñooñ li nga xam ne fañ xamoon imaan. Gannaaw bi ñi génn ci dem ci kufru. Gannaaw bi ñi génnaat ci dem ci imaan. Gannaaw bi ñi génnaat ci dem ci kufru, kufru ga de màgg. Imaan buy wutuwante kufru ci nit. Fa desa ñor rek. Fa desa ñor, fa ñorul rek, fa ñorul rek. Mën naa am ñoom ñoo moom loolu. Mën naa am ñooñu la. Mën naa am it ñeneen ñoo ko moom. Inna alladina naka ñi nga xam ne amanoo gëmoon nañu. Summa kafaroo topp ñu weddi. Muy yahuudi dañoo gëmoon Muusa. Ba Muusa defee munaaja ñi jaamu hejlu bi. Summa amanoo topp ñu gëmaat. Bi Muusa dikkee ñu ne tuub nañ. Summa kafaru topp ñu weddi, Iisaa dikk ñu weddi ko. Summa daadoo topp ñu dolleeku kufran ci kéefër. Yonent bi dikk ñi gën a weddi. Mu ne ñooñ le dey. Lam yakun nekkut Allahu Yàlla. Li yaxfira de waaji jéggal lahum ñaale. Ñi de feeg ñu ngi seen kufru gi. Nañ xam ne de waaje gu ñu am jéggalal Yàlla de. Dàq bi dafa ànd ak lamul juhoodi. Day feddali dàq bi lool. Wala nekkul moom Yàlla. Li yahdiyahum de leen waaji gindi. Sabilan ci yoonu dëgg. Te itam pare wuñ pour gindeeku. Ñoom daal Yàlla du leen baal. Te itam dañuy xala ko rek. Muy wax ak yonent bi ci mbiri naafiq yi. Ne ko bashir bégaleexal. Al munafiqina naafiq yi. Bégalee leen. Xanaa xamal leen moom la. Tabsir mooy waxal nit lu koy kontaan loo. Ñoom nag liñ leen a waxal ni lu war a jàqloo nit la. Waaye istihaara nadiya bañ jàngoon ci bayaan moo ci nekk rek. Xamalal naafiq yi. Bi anna lahum ci naka ñaal na leen. Adaban mbugal aliman mu daaji métital. Naafiq yi xamal leen ne daal mbugalam safara mu diis moo leen di xaar. Na nga leen jox busaara boobu. Xam naa du busaara, inzaar la. Waaye istihaara bil kinaaya la. Muy melal naafiq yooyu. Mu ne alladina ñi nga xam ne yattaxidoona danañu jàpp alkaafirina xéefar yi awliyaa ñu di ñuy xaritoot min doonil muminina bàyyi jullit ñi. Ñooñu noonu nga xam ne dañoo wax ne yow lañ gëm. Buñ ci baxee ko dem ci yahuud yi de leen xaritoo. Wane ne daal ñoom buñ àndee yow sa mbir daf seen mbir dafa am lu ci manqué. Li leen yahuud yi mënal ci àndoo daal yow mënaloo leen ko. Mu ne ñooñu ay naafiq lañ. Bégalee leen bugal mu metti ne moo leen di xaar. Alladina ñi nga xam ne yattaxidoona danañu jàpp alkaafirina xéefar yi awliyaa ñu dañuy xaritoot min doonil muminina bàyyi jullit ñi. Ndég jàpp ne rek buñ àndee yahuud yi daal liñ bëgg ci lay gën a mën a doxee ci buñ àndeeg yonent bi. Borom bi ne ayabtaxoona ah ndax fa ñooy sàkku boog indahum fa yéefareeñ xaritoot alxesata tedd nga. Mbaa du fañ foog ne ñooñu ñooy seen wéeduwaay moom ñoo mat wéeduwaay. In fa innal xessata tedd nga lillahi ñaan na Yàlla jami'an boole seen. Xessa dëgg-dëgg Yàlla ko amee. Te Yàlla moo ña ànd ak yonent bi Yàlla ñoo ànd ak Yàlla. Bu ko defee toogaale nit ku bon nim jara wattande ko ak jaxasoog moom ci lay wéy. Mu ne waqat nuzila wàccee foon na Alaykum, ci yéen. Fil kitaabi, ci Alquran. Alquran ji ngeen di jàng. Wàcce woon nañ ci yéen. Lii ñëw. An luñ wàcce woon ci yéen. Mooy ida sami'tum, bu ngeen déggee. Ayatillahi, ayay sama borom yi. Yukfaru, deefi weddi. Bihaa, ci moom. Wa yustahza'u, wala deefi yejji. Bihaa, ci moom. Fala taq'udu, ba leen jékki. Maahum, ànd ak ña de weddi. Maahum, ànd ak ña de yejji. Hatta yaxuudu, ba tax ñu xuusee. Fi hadisin, ci waxtaan. Xayrihi, wudul moom. Dañ leen waxoon ca saaru Lanhaam. Wa iza ra'ayta allazina yaxuuduuna fi ayatina fa'rid anhum hatta yaxuudu fi hadisin xayri. Mu ne waxoon nañ leen ko. Su ngeen gisee kuy gorajal Alquran ak kuy weddi Alquran, kooka ba leen toog ak moom. Waxoon nañ leen ko. Loolu waxoon nañ leen ko de. Wa qad nuzila, wàcceef na. Alaykum, ci yéen. Fil kitaabi, ci Alquran. An luñ wàcce woon ci yéen. Mooy ida sami'tum, bu ngeen déggee. Ayatillahi, ay sama borom yi. Te mooy Alquran. Yukfaru, deefi weddi, bihaa, ci moom. Su ngeen déggee ku koy weddi. Wa yustahza'u, wala deefi yejji. Bihaa, ci moom. Wala ngeen gis ku koy jéem a sabot def gorojal. Falaa taq'udu, bu leen jékki de. Maahum, ànd ak ña de weddi Alquran moomu. Maahum, ànd ak ña de weddi, ña de yejji ayaat yooyu. Hatta yaxuudu, ba ta ñu xuuse. Fi hadisin, ci waxtaan. Xayrihi, wudul moom. Innakum, naka yéen. Isan, ca boobale. Su ngeen toogee ànd ak ñoom. Misluhum, kem seen kem ngeen ci bàkkaar. Ñoo de wax lu bon. Ngeen di déglu lu bon. Waaw. Te la ko baax a baax. Wa sam'aka sun an samaahil xana ka sawni lisaani hani nutqi bi. Fa innaka inda samaahil xana sharikun li qaa'ilihi fantabi. Loolu moo caa nekk, dégg nga. Ni nga bañee, ni ngay wattoo sa làmmiñ ci lu dul noonu, noonu nga war a wattoo sa nopp ci lu dul noonu. Waaye mu ngi wax lu bon, yaa ngi déglu lu bon. Moom bu amee bàkkaar ba, yaa ngi amee bàkkaar déglu. Moo tax mu ne ñooñu ba leen di toog ak ñoom. Bu ngeen toogee ak ñoom, li ñoo liggéey bàkkaar bi day agsi ci yéen. Loolu moo tax. Innakum, naka yéen. Idan, ca boobale. Misluhum, seen kem ngeen. Inna Allaha, naka Yàlla. Jaamihul munafiqiina. Aji dajale la naafiq yi. Wal kaafiriina, ak xéefar yi. Fii jahannama, ci jahannama. Jamii'an, bu ñu dem mboole. Te yënga liñ leen a xamal. Ñoom ñi ànd fii lonkoo. Niñ bokkee mbon gi fii. Noonu la ñuy bokkee toroxande gi fii. Waaw. Niñ àndee fii nii di weddi Alquran di ko yejji. Muy lomtoo bu xam ne ñoom def nañ ko ndég jikko ju bon. Bu ëllëgee noonu la ñuy àndee ñu leen toroxal. Dégg nga? Roox yi ñu nga xamante woon ci alamu darri. Bokk nuñ mel. Dikk fii ci àddina bokk luñ nekk. Bu ëllëgee ñoo de bokk fuñ dem. Innal quluba la arwahun mujannadatun. Fama taarafa minha ixtalafa. Wa ma tanakara minha italafa. Xam naa loolu la rek. Innal quluba la arwahun mujannadatun lillahi fil ardi bil ahwa'i ta'tarifu. Fama taarafa minha fa huwa mu'talifun. Wa ma tanakara minha fa huwa muxtalifu. Loolu la rek, ñooñu bu leen ànd ak ñoom. Waaw, lomtoo gi dafa yàgg. Waaye nag la muy dale ñoom ñoo koy bokk rek. Waaw. Inna Allaha, naka Yàlla. Jaamiul munafiqina. Aji dajale la naafiq yi. Wal kaafirina, ak xéefar yi. Fii jahannama, ci jahannama. Jamii'an, buñ dem mboole. Muy melal naafiq yi. Naan saa su ngeen jógee xare daal, ñu ngi xaar ci yéen xay rek. Su fekkee gañe ngeen, ñu naan ñun jullit lañ, war nañoo xam ci màng gi. Su fekkee neex na ci xéefar yi, ñu naan ñun liñ ci bokkut moo tax ngeen gañe jullit ñi, kon war ngeen ñu teg fenn, sédduñu. Ñoom daal loolu mooy seen mbir rek. Maanaam alladina, ñooñu nga xam ne, yatarabbasuuna, danañu fuglu ay xew-xew, bikum, ci yéen. Ñooñu li nga xam ne saa suñ jóge, saa su ngeen jógee rek de xare ji, yàkkamti wu ñoo dégg lu mooy rek yéen dara jot na leen. Fa in kaana, bu nekkee nag, lakum, de leen ñaal yéen jullit ñi, fathun, hubbi, minallahi, tukkee ci Yàlla.
Su fekk Yàlla dafa ngeen gañe. Te gañe jullit, xiwam day sax ba faw. Mboolem tànneefi Yàlla yi dañ cay kontaan. Moo tax mu tuddee ko fathu. Day jëriñ ci àddina, day jëriñ itam ci àllaaxira. Su ngeen xamee loolu, xaaloo ñu naan, alam nakun, nekkuñu woon xanaa, maakum, di ànd ak yéen. Nga dégg ñi laaj màng, ne ñoom ci jullit ñi lañ, war nañ leen a jox màng. Wa in kaana, bu nekkee nag, lil kaafirina, dañu xal xéefar yi, nasibun, cër. Su niroo ne nag métti na ci yéen, xéefar yi rey nañ ci yéen ñu bari, te fekk loolu du fadu ci ñoom, ndax ñoom li leen teex de xeex, àddina rek la yem. Luñ mën a am ci xeex, àddina rek la yem. Kon lu ñàkk solo la. Loolu bu amee, xaaloo ñuy wax xéefar yi naan, alam nastahwis, xanaa notuñu, aleykum, ci yéen, wa namnaakum, te ñu tere leen, minal mu'minina, ci jullit ñi. Ñun buñ àndoon ci xare bi, yéen du ngeen fët. Waaye ñoo bañ a jàppale jullit ñi rek, ba tax maa luñ leen dara. Kon bu ngeen gañee, li ngeen gañee ñun am nañ ci wàll. Mu ne nii de la ñoo def. Bu jullit ñi gañee daal, ñu ne ñoom jullit lañ, nañ leen jox màng. Su yéefar yi gañee, ñi wax yéefar yi ne ñun ñoo dimbale, ñoo leen dimbale, ndax ñoo bañ a bokk ci xare bi. Kon bu ngeen gañee, ñun am nañ ci màng. Borom bi ne fallaahu, Yàlla. Yàlla. Yaxkumu, dana mu àtte. Baynakum, seen digganteeg ñoom. Waaye Yàlla dana àtte seen digganteeg ñoom. Yawmal qiyaamati, keroog bis penci. Àtte bi loo yomb la. Jël jullit ñi yóbbu àjjana. Jël yéefar yóbbu safara rek. Waaw, kenn ku ne yóbbu fu mu doon liggéey rek. Àtte bi moom lu rek la. Wala yej'ala, du def. Allahu, Yàlla. Sabilan, yoon. Lil kaafiriina, ñaal xéefar yi. Alal mu'miniina, ci kaw jullit ñi. Mu ne du ko yàggee ba lislaam fay fi. Jullit ñi xam doole ba far lislaam. Loolu mënuñu ko. Loolu du am mukk. Ah, 6 heures jot na.
Non, jullit ñi am doole, yéefar.
Waaw, du ko yàggee ba xéefar yi xam doole ci jullit ñi. Déedéet, àddina bi ñoom du ñoo fee faree lislaam. Loolu manta nekk. Wala yej'ala, du def mukk. Allahu, Yàlla. Sabilan, yoon. Lil kaafiriina, ñaal xéefar yi. Alal mu'miniina, ci kaw jullit ñi. Loolu manta nekk. Loolu manta nekk. Man nañoo xam doole nii sax, ba mel ni xam nañ doole. Waaye rafal lislaam wala néewal ko doole, kooku moom du mos a nekk. Munuñ ko. Munuñ ko. Dafa am ñu ne lii nii du dëxal kese sax. Waaye dañoo war a ànd ak moom ci sariya bi sax nag. Su waa ci loolu, ak ab xéefar war da moom jaamub jullit war da nekk. Ci loolu ak ab xéefar war da moom jaamub jullit war da nekk. Ba mu àgg rek. Innal munafiqiina, naka naafiq yi, yuxaadi'uuna, danañu huruj. Allah, Yàlla. Naafiq yi dañ ne nañ nax Yàlla. De feeñal lislaam ci saahir. Te nga xam ne dañoo biiroo kéefër. Ndég bañ rek xatte bi xel ci diggante jullit ak xéefar, ña dawal ko ci seen kaw. Bañ ku leen jàpp. Bañ ku leen laaj galak. Bañ ku leen rey ndax noonu Yàlla lañ. Tax ñuy wane ne ci lislaam bi lañ bokk. Te nag liñ biiroo mooy kufru. Nafiq yi loolu mooy seen mbir. Bañ daal xatte bi nga xam ne moom la sariya tëddal ci xéefar, ñu dawal ko ci seen kaw. Tax ñuy wane ne ci lislaam bi lañ nekk. De ko wane ci saahir. Noonu la ñuy def de. Innal munafiqina, naka nafiq yi, yuxaadi'uuna, danañu huru. Allah, Yàlla. Woo moom Yàlla nag. Xaadi'uhum, aji fay leen seen huru ji de. Fii ci àddina dañ leen weer bañ torox. Bu àllaaxira ñu yóbbu leen safara rek. Loolu mooy fay gi de. Loolu mooy fay gi de. Wa ida qaamu, bu ñu jógee, ila salaati, jëm ci julli. Nafiq yooyu, bu ngeen ne yéen julli, dina ngay julli. Bañ jóg ne ñu ngi ànd ak yéen. Qaamu, ñu jóg, kusaala, de way tayal. Da ngaa gis seen cër yi diis lool. La ko def mooy Yàlla mi ngeen a seet yéen ba mu jaral leen julli. Ñoom seetuñ lool de. Gëm-gëm bi ne ci yéen, ba ngeen yaakaar njëriñal julli, ñoom ne wut ca ñoom de. Gëm-gëm bi ne ci yéen, ba ngeen ragal ñàkk a julli, sàggane julli, ñoom ne wut ca ñoom. Waaw. Loo xam ne xamula ca benn pas-pas, séentuwula ca benn njëriñ, boo ca yëngatu it, doo ca sawar. Moo ca nekk. Waaw. Gëm-gëm bi ne ci yéen, ba nga xam ne Yàlla jaral na leen ngeen fonk julli, Gëm-gëm bi ne ci yéen. Ba tax def ci yéen yaakaar a njëriñal julli. Gëm-gëm bi ne ci yéen. Ba def ci yéen ragal sàggane julli. Gëm-gëm yooyu moo nekkut ci ñoom. Su boobaa nag bu ngeen jógee ñoom buñ déggee leen ak yéen itam. Jëmm yéene maslaa rek. Waaye xol yi moom duñ ànd. Yura oona danañu njistal. Annaasa nit ñi. Julli gi julli gi yëpp. Pour jullit ñi bañ a wax ne ñoom ay xéefar lañ. De xàtte ci ñoom li ñu war a xàtte ci xéefar. Moo tax ñuy jóg deleroog yéen nii rek. Wala yadkuruuna. Te duñu fàttaliku wala duñu tudd. Allah yàlla. Illaa qalila ndare loo néew. Seen tudd yàlla. Buñ toogee yéen rek loo néew. Ko ci yàggat sax. Ko ci yàggat sax. Waxtaanu àddina rek, waxtaanu àddina rek, waxtaanu àddina rek. Dégg nga? Musabsabiina mbir muñ de wëy dengi dengi. Bayna saalika ci diggante kufru ak imaan. Aw nit lañ ñoo xam ne dañoo wane imaan ci saahir. Te biiroo kufru. Daanaka duñ ay mominoon, duñ ay kaafiroon. Laa ilaa haula. Jëmuñ ci xéefar yi. Laa duñ leen xaskan. Ilaa haula yi jëm ci xéefar yi. Wala te duñ leen xaskan. Ilaa haula yi jëm ci jullit ñi. Ku seet seen baatin, mënoo leen a jàppe mukk jullit. Ku seet seen saahir it, doo leen mën a boole xéefar yi àtte. Waaye wa man yudlil, ku réeral na ko. Allahu yàlla. Falan tajida, den ngay fekk. Sabilan yoonu gindeeku. Lahu ñaal ko. Waaye borom bi kum sànk, xamut fu mooy jaar ba gindeeku. Su ko defee muy xaaye muwalaatul kuffaar yi, murafaqatul asraar yi. Baaxut, dafay yàq. Koo bokkatul mbir, da ngay wattandiku ànd ak moom. Dégg nga? Man lam tujaanisu fahdar an tujalisahu. Koo xam ne bokku leen xeet, da nga wattandiku toogaaleeg moom. Fa samo afatuhu min suhbatil qutuni. Mu ne sondeel bañ ko naxee ba boole ko buuma koton gam bokkatul, booba lañ ko mën a lakkale. Booba lañ ko mën a taal. Booba de lañ ko mën a taal. Booba lañ ko mën a taal. Bañ ko naxee ba boole ko buuma koton gam bokkatul, booba lañ ko mën a taal. Waaw. Waaw. Man lam tujaanisu fahdar an tujalisahu. Fa samo afatuhu min suhbatil qutuni. De la demee, dégg nga. Ci loolu lay wéy. Mu ne yaa ayyuha alladina, ay yéen ñi nga xam ne amanoo gëm nañ. Laa tattaxisoo baleen jàpp. Alkaafirina xéefar yi. Awliyaa ñu di ñu ngeen di xaritool. Min doonil muminina bàyyi jullit ñi. Yéen ñi gëm, su ngeen di xànd, xànd leen ak jullit ñi. Su ngeen a ngëbante, ngëbante leen ak jullit ñi. Su ngeen a xaritoo, xaritoo leen ak jullit ñi. Waaye xéefar yi séqu leen woon ak ñoom. Lu séqu leen ak ñoom. Lu ngeen di lonkoo ak ñoom de. Aturiidoona, da ngeen a namm. An taj'aloo ba ngeen defalal. Lillahi ñaal yàlla. Aleykum ci seen kaw yéen. Sultaanan lay. Mubiinan bu daa ji biir. Ndax da ngeen bëgg mu fis fa yàlla ne yéen ay naafiq ngeen. Wala yéen ay yéefar ngeen. Loolu bëgg ngeen ko. Comme bëggu leen ko nag, da ngeen a wattandeku li koy waral. Te mooy jaxasoog ñu bon ñi. Man na koy waral de. Aturiidoona ndax da ngeen namm. An taj'aloo ba ngeen defalal. Lillahi ñaal yàlla. Sultaanan lay. Mubiinan bu daa ji biir. Aleykum ci seen kaw. Yéen bëgg ngeen moos ñi dem dem ba ca kanam. Mu fis fa yàlla ne yéen ay yéefar ngeen. Loolu du ngeen ko nangu. Su ngeen di jaxasoog ñii nag, loolu mën na leen cee dal. Innal munafiqiina, naka naafiq yi, fi daraki ñu ngi ci ndëjaan. Mooy daret. Alasfal ba gën a suufe. Minan naari ci safara. Safara ay kàmb la def, ay darakaat la def. Bu gën a suufe rek moo gën a tat mbugal. Bu gën a suufe rek moo gën a tat mbugal. Mu ne naafiq yi nag, ca ba gën a suufe lañ nekk. Dañoo wax ne mbugalam àllaaxira, ñett ko gën a tatle. Naafiq. Ñi nekk fi darakil asfali minan naari. Asaabul maida.
Ña waxoon Iisaa ne leen na leen wàcceel ndab la. Ñi wàcceel leen ndab la. Te santuñu Yàlla. Weddi xéewal ga. Ñooñu ñu tat mbugal lañ. Ndeg fa inni uhasibuhu hasaban la uhadibuhu ahadan min al alamin. Ak Firawna ak ñoñam. Adxilu ala Firawna asaddal adabi. Dañoo wax ne àllaaxira ñetti kuréel yi ñoo ciy gën a tat mbugal. Moom daal mbugal mu gën a tat ak miñ gën a tat daal. Ñun daal yal nañu Yàlla musal. Yàlla buñ ci gis lenn daal. Gëm nañ ko fii ci àddina. Yal nañ am ci gëm gi rek. Dégg nga, dégg nga. Walan tajida, den ngay fekk. Lahum ñaal naafiq yi. Nasiran, jenn aji dimbale. Ju leen di fegal mbugalam Yàlla. Naafiq, nifaaq ku ci dee, ci darakul asfali ca lay nekk ca safara. Te mooy dara ba gën a suufe. Te kenn koy fegal mbugal foofa du ko am de. Illa alladina, ndare ñi nga xam ne. Taaboo, tuub nañ. Xanaa ñi tuub génn ci nifaaq. Wa aslahu, te ñu xéwénal seeni jëf. Ñu di def lu baax. Waxtasamu, te ñu jafandiku billahi ci Yàlla. Def Yàlla muy seen sukkandiku waay. Wa axlasu, te ñu sellal diinahum, seen diina. Lillahi, ngir Yàlla. Seeni jaamu ñii ko def ngir Yàlla, bàyyi riyaa. Fa ulaayika, ñooñu le day. Maal muminin. Ñu ngi ànd ak jullit ñi. Maanaam jullit dëgg lañ. Lépp lu jullit di am, ñoom dañ ko am. Loolu la bëgg a wax rek. Ñoom jullit dëgg lañ. Duut fañ bokkut ci jullit ñi. Te di ànd ak jullit ñi, du lool. Ñoom jullit dëgg lañ. Waaye dafay wane ne rek luñ diggee ci ngëm goo dëggu rek, ñooñ dañ ko am, loolu la. Ulaayika mahal muminina. Duut ñoom fañ doxagut jullit. Waaye ñoo jullit ñee di ànd, du loolu. Jullit dëgg lañ. Maye bi liñ cee xamee mooy Yàlla lu mu digg rek ci imaan bu dëggu, mën nañ ko yaakaaral ñii. Loolu mooy ma, loolu la maye bi di jëriñ. Waaw. Xam nga buñ ne maal mu ñu ngi ànd ak jullit ñi, nga foog ne ñoom fañ bokk gu jullit ñi waaye fañ ànd ak ñoom. Mais maye bi du loolu. Xam nga seetlu ngeen seetlu. Waaw, loolu moo ci nekk, dégg nga. Illa alladina, ndare ñi nga xam ne taaboo, tuub nañ ci nifaaq. Wa aslahu, te ñu xéwénal seen jëf. Wa axlasu, te ñu waxtasamu, te ñu jëfandiku billahi ci Yàlla. Def Yàlla muy seen dëgër lay. Wa axlasu, te ñu sellal diinahum, seen diina. Lillahi, ngir Yàlla, bàyyi riyaa. Ulaayika, ñooñu le day. Maal muminin. Ñu ngi ànd ak jullit ñi. Maanaam lu Yàlla di joxe ci iman bu dëggu rek, mën nañ ko yaakaaral ñooñu. Waaye ay jullit dëgg lañu. Wa sawfa yu'ti, te xesi nay jox. Allahu Yàlla. Al muminina, way gëm yi. Ajran, fay. Adiman, gudaaji màgg. Te day iman ku ko dajee heeg Yàlla, dana am fay gu rëy de. Muy àllaaxira ak yam àndat ci xeeti teraanga. Muy àjjana ak yam àndat ci xeeti teraanga. Maa yafalu, ana luy defee. Allahu Yàlla. Bi azabikum, mbugal leen. In sakartum, bu ngeen santee. Wa amantum, te ngeen gëm. Yàlla bu ngeen ko gëmee, de sant xéewalam yi. Lu moo defee bugal leen? Bugal leen jëriñu ko dara. Baxal leen wàññiwu ko dara. Bu leen di sant imaan, di leen sant sugru, dafa fekk ne kufru ak kufraan baaxut ci yéen. Subaa nag bu ngeen ko wattandekoo nag, waa la nga wattandekoo li baaxut ci yéen, da ngeen a mucc rek. Affaire bi liñ leen a digal ni ak liñ leen a xaye, mu ngi mel ni yow moo dem ci docteur, dafa faju, mu la baxal ñamu sàngam. Dégg nga? Baxal ñamu sàngam. Gis nga bëggam lay baloo ñamu sàngam woowale. Boo ko baxee yaa cay jëlee wér gi yaram rek. Boo ko baxut yaa cay jëlee xopp rek. Lii it loolu la, liñ leen a xaye fa de loo baaxut ci yéen rek. Su ngeen ko defee mu wàññi leen dara. Su ngeen ko baxee mucc rek, loolu la. Waaye Yàlla defewut bugal leen dara. Waaye nag loo baaxut ci yéen nag, bu ngeen ko defee, damay wàññi fa leen a dal rek. Loolu rek la de. Mooy loolu rek, Yàlla defewut bugal leen dara. Ndax yokkut ko dara. Baxal leen wàññiwu ko dara. Waaye mooy moo baaxut ci nit. Su ngeen ko defee la mooy wàññi moo leen a dal. Su ngeen ko defut nag moom defewut bugal leen dara. Noonu la rek, mu ngi mel ne docteur bi rek. Ba ngay faju mu ne la bàyyil ñam sàngam. Bàyyil ñam sàngam. Moom defewut yow nga loru dara. Waaye dafa xam ne ñam wi baaxut ci yow. Soo ko baxee rek nga wér. Xolam sedd na. Maa yafalu, ana luy defee.
Allahu Yàlla. Bi hadabikum. Seen mbugal. In sakartum, bu ngeen sante. Wa amantum, te ngeen gëm. Iman moom lañ lënkale ak sukuru. Li ko def mooy ñoom ñaar. Ci la nit de àggee àjjana, ci la nit de muccee ci safara. Wa kaana, mosul dëñ. Allahu Yàlla. Saakiran, de aji sant jëfi jullit ñi. Yàlla ni muy sante mooy sa lu tuuti, moom la lay réyalal. Sa lu tuutee tuuti, moom la lay réyalal. Ay minute ci nga soxla xoo jaamu ko. Mu defal la ci teraanga ju xam ne du daggati mukk. Seetlu la bu baax a baax. Aliman, de aji xam itam jëfi jaam ñi. Xam ne itam lépp lu jaam ñi def, dara humpu ko. Heure bu jot? 6 heures jot na. Waaw, kon ñu jàng lii ba suba. Sadaqallahu al-azim wa ballaga rasuluhu nabi Mustafa al-karim sallallahu alayhi wa sallam.